Doon leneen ak leneen. Ziar naa la, di nuyu Moustapha Lo, ziar naa la bu baax a baax a baax.
Moustapha Lo dikk na.
Lo xaw ma fan yi foo nekkoon. Ziar naa la te di béggee ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Tey la conseil des ministres. Tey nag conseil des ministres am na message bu ma lancé woon. 20 heures bu jotee nañu àndandoo ñun ñëpp seetaan, xool ndax président dégg na ma wala dégguma. Bu ma déggee, alhamdulilah. Bu ma déggul nag, alhamdulilah ala kulli xaal.
Yàlla bu mu la dégg.
Waaw, bu ma déggul ma, bu ma déggee nag, xam ne ma xam ne am naa ndam. Ndax journaliste lu mu bare bare bare, chroniqueur lu mu bare bare ci réew mi, leneen leneen lu mu bare bare ci réew mi, man kese man maa fi ne. Président ak Bassirou Diomaye Faye nanu bàyyi di redoubler image
En complicité avec la RTS.
En complicité avec la RTS et au chargé de communication wala l'équipe de communication de la présidence. Parce que ñun dañuy bëgg di xam ndax président xëy si na wala xëy siwul, fekkee na conseil des ministres wala fekkeewul conseil des ministres. Kon il faut que ñuy gis différence des images. Bu ñu gisee benn mercredi président sol la mu sol, mercredi ba ca topp mu sol la mu sol, yaa ngi dégg. Parfois dañuy lam-laame est-ce que président sax ñëwoon nañu wala est-ce que conseil des ministres amoon na.
Wala def ko ay vocal. Waaw, def vocal, am na groupe WhatsApp.
Non, est-ce que amoon, parce que ñoom dañu changer format bi. Ñoom ñoo changer format conseil des ministres. Léegi nag changer format conseil des ministres, dañ cee war a institutionnaliser dox bi président di dox ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Te loolu quatre fois par semaine la, non?
Quatre fois par semaine.
Bu extraordinaire amul. Quatre fois par semaine ngeen ne mënu leen a dox civilisé, sol seeni yére, sañse, réew mi génn gis leen, ñëpp bëgg àndandoo, seeni xol féex. Heure yi nag defe naa ne conseil des ministres war na jeex. Waaw, compte rendu ba nag tey dinañu ko am 20 heures. 20 heures na ñëpp jàpp RTS, ñu toog seetaan. Xool ndax président ak Bassirou, président Bassirou ak premier ministre Ousmane, seen image bu ngeen gisee ñu sol xaftaan grand mbubu bu gris, costume bu bëla bis, dugalal ma image bi sax mu gën a leer. Bu ngeen gisee image bi, xam leen ne bii mooy troisième conseil des ministres ñu ñuy tegal même image.
Danoo tàngal ceeb.
Danoo tàngal image. Waaw, kon c'est bon. Bijou, mën nga ma dugal image bi la lii yëpp ci dossier bi la bokk, bu ko fàtte. Leneen li ñuy dossier nag, mbay, lu tax boole woo ko sa kii? Lu tax boole woo ko?
Ci samay point.
Yëg nga ne Oustaz Modou Fall takk na ñaari jabar, takk na ñaareel.
Oustaz Modou Fall mooy kan?
Oustaz Modou Fall, yow xamoo Oustaz Modou Fall? Oustaz Modou Fall, xamoo Oustaz Modou Fall yow?
Oustaz Modou Fall moo si kan?
Sa ndof dof lu gi nga nekkee doo ko baax.
Fall, dama la laaj Oustaz Modou Fall mooy kan?
Oustaz Modou Fall TFM midi plus Fall ak Pape Cheikh Diallo.
Léegi Loolu gën a yomb rek.
Waaye yow dafa am 15 Modou, dafa am 15 Oustaz Modou Fall ci réew mi wala 16.
boo nee Pape Cheikh Xam naa ay fin Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Moo tax man la kan la si ñoom.
Oustaz Modou Fall daal moom moo nekk moom ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh ne Pastef la bokk, Oustaz Modou Fall ne moom ci kóllëre rek Macky la.
Non aligné la.
Waaw, non aligné la. Waaye ñëw nañu 8 mois de pouvoir, xaw ma 11 mois. Oustaz takk ñaareel, Pape Cheikh nekk célibataire ba tey. Kon dafa mel ni nguur gi Oustaz Modou Fall la njëkk a jig. La gën a jig Pape Cheikh sax, moom mi bokk Pastef. Waaw, moom ma nga ca nomaat buloom nga di wër rekk mbay. Ma daa mel ni ma nga États-Unis, xaw ma fu mu ne. Waaye Oustaz takk na ñaareel. Waaw, Oustaz Modou Fall takkal na Aziz Ndiaye ñaareel. Takkal kan ñaareel?
Takkal boppam.
Non, takkal Baye Ndiaye ñaareel. Ba pare takkal boppam ñaareel. Xam naa ñu Dimbali Pape Cheikh Diallo rek te takkal ko benn.
Yow lu muy xaar pour takkal la benn. Yow duna takkal benn.
Man non, ba Pape Cheikh laay xaar. Pape Cheikh bu takkee ma takk. Pape Cheikh Diallo bu amee benn jabar, ma am beneen, ma am benn jabar.
Pape Cheikh.
Beneen mbir nag mooy waa Sénégal li ñu wax léegi. Yow lan moo tax yow nga gis notification Sénégal bi, boole woo ko ci sa fil conducteur ak sa ligne conductrice?
Nu mu tudd Vito.
La bekk.
Da nga koy dossier.
Dama koy dossier.
Sama ngañ nekku ci Sénégal yëpp nañ ma jël témoin. Fekkeew ma, yëguma, tinuma. Booy dossier nga dossier te dossier bu si tudd sama tur tànk jeexul.
Dama ciy tudd sa tur ba mu neex. Silla.
Saa waay.
Silla, yow yaa fi ñëw vendredi passé. Ne ma dañuy dem palais. Bu ñuy dem palais dañuy sol sunu grand boubou, dañuy togg sunu laax, togg sunu yëf. Sànq nag maa ngi gis waa ji na benn boy naan c'est non information la, xaw ma nu mu ko tuddee noonu, non xaw ma lan, non événement. Ni ngeen di tuddee yooyu, mais fii lépp événement la. Am na événement yoo xamante ne yow da la yitteelul. Mais am na ñoo xamante ne loolu rek a leen yitteel.
Wallaay, yitteel na leen.
Maintenant nag média li mu war a def mooy équilibrisme. Xaw ma nu koy waxee, fexe ba équilibré.
Équilibré.
Ba ku nekk di gis boppam ca la muy seetaan. Fu mu toll nii am na ku ñuy seetaan, information bi moo ko ñor. Am na ku ñuy seetaan, Silla moo ko neex. Am na ku ñuy seetaan, 313 ko neex. Am na ku ñuy seetaan ni Vito di defee ay yitte. Am na ku ñuy seetaan, moom moo ko seetaan. Moom moo ko yor. Léegi professionnalisme mooy entendre ne fexe ba ñooñu ñëpp, képp ku seetaan 13 heures bi mën cee gis boppam.
Gis boppam.
Kenn du seetaan ba ne ah man de tey moom gars yi laaluñu ma. Looloo jafe nag, fexe ba laal ñëpp. Keroog ba nu kiiwee dañu ne dañuy dem palais. Yi inédit nag yépp ci Basiru, nguuru Basiru la xewee.
Wallaahi.
Yi mësta am yépp, Basiroo nga njëkk a ñandu. Basiroo njëkk a sukk ci baayam, kanamu baayam. Basiroo njëkk a baax. Waaw, Basiroo taxaw ne bu kenn bon, bu kenn, Basiroo taxaw ne bu Basiroo waxul kenn bonal. Soxna Absa, keroog vendredi wax dañu ay mbir ci yow. Waaw, ne ma ba ma ne mbooloo mi Silla nee na ma wax leen ne soxna vendredi yaa ma ko waxoon.
Waaw, non, vendredi Sénégal, Seneweb ñoo na ko waxoon.
Waaw, léegi bàyyi ma ma ñëw, yow nee nga bu ma la tudd. Yow bu ma dagg.
Waa léegi yow neel vendredi passé Seneweb waxoon na ni booy rapporté kay da ngay wax tel.
Vendredi passé Seneweb waxoon na ne jabaru président wala soxnaas président wala première dame boog.
Waaw kay.
Bàyyi ma wax première dame ba ñu dugg seen vie privée.
Waaw, neel première dame.
Waaw, vendredi passé Silla waxoon na ma ne Seneweb nee na.
Neel Seneweb nee na génne Silla.
Waaw, mais yow yaa ma ko woon. Silla waxoon na ma ne Seneweb nee na jabar su ay waay biisu tamit moo dëgër fit, biisu yi yëpp jaru ko. Yow dugalal article ba rek, dugalal article bi.
Fekkee wu ma daal en tout cas.
Dugalal article. Ousseynou Ly mu ngi seetaan te bëgg na noo annoncé bés bi te kenn du nu toppee dara mbay, parce que dama patriote yee war a waajal. Penda Mbay ci États-Unis waajalal, Fifi Gueye borom Saint-Louis waajalal. Am ngeen rakk, ñii am nañu bàjjan. Waaw, ñii am nañu bàjjan, nu nu koy waxee?
Am bàjjanay baay.
Bàjjanay baay. Waaw, kon ñii am nañu bàjjan ak yooyu. Waaw, Penda Mbay waajal leen seeni tii ndeke mbir ma mujj naa ñëw démb. Waaw, mbir ma mujj naa ñëw démb.
Ba tey Sénégal wax de.
Sénégal nee na la deuxième épouse du président Diomaye a finalement, waaw, ce mardi, waaw, a finalement accouché ce mardi finalement, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba tey Sénégal wax de.
Ah.
Ba tey Sénégal mooy wax.
Sénégal mooy wax gannaaw sunu naataango Sénégal yii, gannaaw ba waa Seneweb waxee seeni wax vendredi bii passé. Sénégal waxaat na ay waxam tey. Waa ñu président Sénégal nee na yàlla mayeti na ko boppam, ñu toog xaar.
Ba tey Sénégal wax de.
Ba tey Sénégal communiqué xaj na ci lu ne, xaj na ci mbay. Waaw, comme Diomaye moom boo waxee ci ay mbiram, ah, mën nga xaar communiqué bu jógee présidence, mën nga xaar lu ne. May na la lu ne, waaye vie privée. Waaye vie privée président kenn du ko laal. Moom nee na gars yi daal nee nañu daal moo ngi noonu, dossier ba pare na mbay. Lii laa doon yëgal gars yi rek. Léegi bu ñu xaaree ba suba, incha Allah bu confirmé ba lépp confirmé, lii Sénégal wax bu confirmé suba ma ñëw xaabaabal gën a yaatal.
Nga ñëw yaatal si.
Ñu waate ñu bu confirmé moom, yow di nga mën a indi grand boobu indi yëf. Waaw, comme yow tu as pris l'information avec des pincettes.
Wala pincette de waaye.
Waaw.
Xam nga des fois moom gars yi mën nga leen wax dara, même pas 2 minutes nu génnee communiqué.
Waaw, comme man mi nga xamante ne man pincé wu ma dara, def ma si dara, man damay gi indi rek jottali, sama yoon newu ci. Waaw, man moom pincé wu ma.
Da ngaa war di pincer nag, Alaaji.
Ñi a respecté l'institution, man ñuy jaaxal dañ ma Sénégalais yi. Yàlla na Yàlla dimbali rek.
Ah.
Président de bu yàggee, man xaw ma ñun ñuy wax ndax fiixal xol yi, xaw ma ñiy wax ndax saaga président, ñiy saaga président lu ñu leen war a def Jóob.
Ah, doy na waar daal en tout cas.
Ñiy saaga président. Ñoom moom xam naa dañ leen war a fusiller.
Wallaay du ma la déet de, ni ko du ma la déet de. En tout cas doy na waar comme ni nga ko junjee. Du ñàkk di leen si dikkaat ci anam bu gën yaatoo.
Incha.